Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, sous-préfet bu Almadies tontu na Barthélémy Dias, détournement kon d'objectif la indi tekk ni terrain bu Sacré-Cœur la ko taxoon a jóg dëgg sax loolee kon kenn defu ko fa. Nee na nag këyit yu leer la am te nag dana taxaw ngir coow li dakk ca na mu gën a gaawee. Souleymane Ndéné Ndiaye moom nee na d'accordul ci wàññi mandat président, noo la wote kon ci référendum bi ni 5 at mayewul kon ñu liggéey am réew. Njàng meek njàngale mi yëngu, SAES daara kon syndicat bi ëmb jàngalekat yi ci daara yu kawe yi door tey ji bankug loxo 2 fan. CUSEMS dëddu it classe yi, USEC ak grand cadre lëkkaloo seen doole fas yéene déposé fan yi ñuy dëgmal ab préavis de grève. Danañu taxawit ci mbind mi ci kàllaama nasaraan ak ni muy doxee, 2400 moo loole nag nar a soppi mbind bari lu demee ni ay trait d'union ak accent circonflexe, loolee kon di lu ñuy dindi ci mooyu bari. Danañu dem ba ca Goudomp, foofee waxtaanee fa jafe-jafe yoo xamante ni askan wa ña nga koy dund ci wàllu kon taliya goudron ya fa moom néew na. Ñu gis ni foofee yoon yu bari tey ji kenn mënu koo jëfandikoo, ñu bëggit ñu taxaw ci ca na mu gën a gaawee. Ñu toftal ci kon li yéene kaay yi xëyee, muy ponk yi fi jot a rusee, ñu fas ko yéene faram fàccee. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, nañ leen ko waxee gannaaw coowal terrain yi ca Sacré-Cœur. Loolee nag bi yoon la ca bees moo di sous-préfet bu Almadies moom moo ci daal di yëkkay kàddoom, ne na këyit yu leer la yor, terrain boobee sax waral kon coow li la ñu ca bëgg a def foofee, rawatina Barthélémy Dias la mu fa bëgg ay centre commercial ak yu ni mel. Loolee taxu ko woon a jukk, askan wi la ñu ko jagleeloon ngir ñu defaral leen ko kon ay terrain fu ñuy féexloo ak yu ni mel. Xam le ne nag këyit yu wóor la ca yor te nag dana taxaw daal ba coow li ca na mu gën a kon gaawee ñu daal di koy dakkal. Des na dellu si ay kàddoom ci biir xibaar yi ca kanam tuuti. Wax nag lu jëm ci yeneen i kàddu, réduction wàññik mandat présidentiel bi. Loolee nag kii di kon Souleymane Ndéné Ndiaye moom wax na ci, xam na ne daal d'accordul ci lu ni mel. La mu bëgg moo di ñu respecté kon charte yu gën a kawe ci réew mi mu di constitution, doxal 7 at yi, ndax gis na ni juróom daal mënta maye ku ñu fal nga liggéey am réew. Loola waral référendum bi moom noo daal la ca daal di wote, mënees nañ ko waxee noonu. Moom kàddu yum ca jibal dégg ko Adiatala.
Man bu fekkoon ne déggal na ma constitution muy mu ne day wàññi, du ma ko nangu. Dañ laa fal pour 7 ans, mais fêter 7 ans, waaye nag kàddoom jiitu na ko. Man bu ma nekkee président Sénégal, dinaa delloowaat 5 ans yi 7 ans, parce que président en 5 ans loo fi liggéey? Dara doo ko fi liggéey. Et puis boo bëggee def bu constitution bi ne la disposition de la constitution sur le mandat ne peut être modifiée que par référendum, mais bu ci njàmbaas ay affaire, qu'est-ce qu'on a à faire avec deux personnes que le président de l'Assemblée nationale va nommer? Président de l'Assemblée nationale, lu tax muy nommer ay nit conseil constitutionnel? Moi, je ne suis pas d'accord. Pour cette raison, je voterai non au référendum.
Souleymane Ndéné Ndiaye noo la fas yéene kon wote ci boobee référendum. Kii di président Macky Sall nag démb ba muy jot rapport conseil national bi yor wàllug ndaw ñi, dellu si waat na kon ci li nga xamante ni nag moom daal moo di ay raison ma lu waral yeesal yi mu bëgg ci charte kay wo ci réew mi kon di constitution bi. Indi na ci kon ay leeral, waxaat lu jëm ci mbiri kon nationalité yi nga xamante ni daan nañu ko cay tënk, wàllu double nationalité boobee nga xamante ni tam na ñoo xamante ni ña nga cay indi coow léegi ngir jiite réew mi di Sénégal, benn nationalité cote kon nga war a am. Président Macky Sall dellusiwaat na ci boobee ponk, ñu teewlu ko ci micro Mame Birame Diouf.
Les candidatures indépendantes, pourquoi pas? Puisque si on est démocrate, on doit laisser le choix au peuple.
Ci réforme constitutionnelle bi, candidature indépendante yi dama cee bàyyi xel bu baax, ndax bu fekkee da ngaa nekk ci ab gox bëgg a jiite, war nañ la ko yombal. Lu jëmit ci koppar ga nga xam ne ñaare dinañu ko joxe ci élection yi, muy ab garantie, loole dañu ko war a yombal ngir ku nekkit dooleem fa mu toll mun ko. Assemblée nationale booba léegi gis nañ ni moom di xayma liggéey ga nga xam ne ni nguur gi mu ngi koy def, dinay voté waaye di saytu. Kon man dama ñëw dugal ci lu jëm ci xayma googee nga xam ni assemblée war na di koy amal ngir lépp leer, ñu am démocratie bu mat sëkk.
Évidemment, le Parlement va recruter des expertises, des experts dans les domaines de l'évaluation des politiques.
Président Macky Sall ngeen dégg noonu. Conseil présidentiel nag ci wàllug ndaw ñi, ca lu yàggatul dara danañu ko taxawal. Xam le na ni fii ak njeextal weeru mars bëgg nañu amal ndaje mu ni mel. Moom njiitu réew mi kon yëkki kàddu yooyu ci moomee ndaje mu doon waxee sànq ci wàllu woowu nag, bëgg na daal ci lu jëm ci procédure yi ñuy tëral ngir ndaw ñi mën a jot ci koppar yi, loolee ñu daal di koy gën a woyofal. Te nee na joxe na ay dogal membre yi gouvernement bi ngir daal ci liggéey ak chantier yi ñu yor ñu daal di cay jiital ndaw ñi, ñu am ci place bu baax a baax. Dellusiwaat ci moomee ndaje ak nit ci lik Mame Biram Diouf.
Yeesalaat bànkaasu CNJ, nguur gi nopp jàppale ndaw yi ak it lu soxal projet réforme constitutionnelle bu njiitu réew mi. Ñett mbir yooyee moo waral ndaje bi am, bu ñu sukkandikoo ci kaddu maître Alioune Sow mi ci profito di laaj ñu jàppale ndaw yi ci seeni projet.
Pour que les projets et programmes qui concernent les jeunes.
Lu soxal projet ak programme yi nga xam ni ndaw yi jamono ji ñu ngi ciy dugal seen loxo ngir yombale leen nag seen liggéey, li ñu bëgg ñu am ko ci financement, war nañu ko am ngir jàppale leen.
À ces jeunes d'accéder au financement et d'y accéder très rapidement.
Njiitu réew mi tontu leen ne noppi na jàppale leen.
C'est moi-même qui ai demandé au président de la Banque islamique de développement et au président de la BAD de financer les jeunes et les filles.
Man mi sax laajoon na Banque africaine de développement mu financé ndaw yi. Ca atum 2013 ak léegi, banque boobee sax génn na xaalis gi, waaye ba léegi mënul àgg ci ndaw yi ndax procédure yi dafa doy waar. Loolu nag taxaw nañu ci.
Ministre des Finances, le ministre de la Jeunesse, le Premier ministre et peut-être les partenaires de ces deux grands projets pour alléger les procédures.
Fii ak njeextalu weeru mars nag war na am ab conseil présidentiel ñu jagleel ko xëyum ndaw yi, lépp nag ngir liggéey bi ñu gën kaa baral te mu baax.
L'ensemble des membres du gouvernement devront travailler dans leur secteur respectif à mettre en valeur.
Mboolem ministère yi nekk fii ci biir réew mi dinañu dugal seen loxo ci xëy ndaw yi bu baax. Ministère infrastructure ci chantier yi muy taxawal, ministère de la pêche mala sax ministère de l'agriculture. Kon muy góor mbala jigéen ñu dugal leen ci biir, waaye ndaw yi daal ñu jiital leen ci lépp loo xam ni kon dinañ ko def. Tax na ba nee naa gouvernement bi mu waajal ab conseil présidentiel ci xëyum ndaw yi, fii ak njeextalu weeru mars nag war nañu ko amal.
Nous allons très prochainement, probablement d'ici la fin du premier trimestre, avoir une grande rencontre et j'ai demandé au gouvernement de me préparer un conseil présidentiel sur l'emploi des jeunes.
Conseil national de la jeunesse ma nga xam ni ñu ngi yeesal ay bànqaasam jamono ji, lu toll ci 552 commune ñu nopp ci, nee na taxaw na nag ngir gunge njiitu réew mi ci projet réforme constitutionnelle bi.
Ci waxtu bi nga xamante ni nag wàllu kon ñaari nationalité yi ñu ngi koy wax, démb ca moomee ndaje président Macky Sall nag moom mu ca yëy yàbbi dem sax taskatu xibaar ya doon nañ ko ca xaar, waaye kii di Mouhamadou Mbodj bu Forum Civil moom la mu jàpp moo di ni ku yor ñaari nationalité waroo mën a am baat ci réew mi. Wax ma laak nag naan ñaa ngi xalaat di ko jiite, mu daal di cay seq waxtaan ak Nafissatou Sylla.
Suñu code mayul ñaar yi. Boo jëlee benn, nekkatuloo Sénégal. Ñaareel bi, nga ñëw ci kanamu Conseil constitutionnel, nga wax, nga nasaxal sa wax ci loo xam ni dafa safaanoog dëgg. Nga ñëw ni man sénégalais la, te yow xam nga ni doxandéem nga, jaay nga sa ngor, parce que sénégalais boobu nga jaay nga ko jëndee ko benn national. Am na ci élite bi nag ñi nga xam ne dañuy jàng ci école tubaab bi, ñoo ci ëpp ci ñuy doxale loolu. Ñoom gëmuñu Yàlla, dañuy ŋarale.
Boo demee ba sa réew yaakaaratuloo fa dara, mun nga ko def boo buggee, mais bu laaj réew ma ba pare dellu si da nga koy diriger. Ñun bi ñu ko gisee, am na ñoom dañuy dem ci njiitu réew yi ak ñi ko bëgg a jiite, bu seen jabar ëmbee ñu yóbbu ko ci dëkk yooyu mu mucc fa, mu mun a am nationalité. Kooku munuñ jàpp ni gëm na réew mi muy laaj, parce que nit lu mu gëmul du moo koy développé, du moom mooy liggéeyal génération yi nar a ñëw. Kooku saay-saay la rek bu nëbbutu ci. Jot na nag fii bu loi yi mënul régler loolu, askan bi régler ko boppam ci fulla ak fayda, fexe ba ñooñu ñu évacuer leen ci espace public. Bu ñu leen mayeeti fu ñu wax, bu ñu leen mayeeti fu ñu yekkee seen nàkk, bu ñu ooyee parti bu leen kenn topp, bu ñu nekkee candidat bu leen kenn wote. Nañ leen xaxar comme ni ko mag ñi daan def, wane ne ay doxandeem lañ, fii la ñu sosoo woon, waaye ñoom def nañ seen bopp doxandeem.
Gannaaw ak pat pat yaralam nag daal na cay mujj génn indi leeral ci dàq gañ ko dàqee fële ca présidence. Amsatou Sow Sidibé xam le ni kon kaddu yi mu jibaloon ci mbiri Karim Wade moo waral kon tekki ndomba tànkam ni kuy xelal njiitu réew mi ci wàllu woowu nag. Daal nay naqarlu it jafe-jafe ya mu am ngir gisee ak président Macky Sall, ndax nee na ëpp naat teg ko bët rek foofee ca présidence baagee ko ay xalaatam jafe na ko. Mu gis ni it bokk na loo xamante ni yombalul liggéey bi cadre concertation ngir ministre conseiller yi mu jënoo cag waay taskatu xibaar yi Pafara Ñing teewaloon ñu fa.
Léegi leer na mbirum Karim Wade moo tax kii di Amsatou Sow Sidibé ñu daal di koy dàq ci gouvernement bi. Présidente bu kaar leneen moom moo koy dëggal.
Mbirum Karim Wade la ma ca xalaat ci mbirum justice, ci mbirum àq ak yelleef, ci mbirum jàmm pour réew mi ak dialogue politique ak social. Directeur de cabinet bi nee ma yooyu yépp a tax président de la République ne dañuy tekki sa ndombal tànk.
Amsatou Sow Sidibé di ñaawlu ñàkkum cadre boo xam ne dinañ ci daje ñii di ministre conseiller di mën cee waxtaan.
Ba ma nekkee présidence nag yëfi yombul woon dara. Jóge naa présidence de la République ndax d'accorduma woon ak li xew. Amul fenn fu ngeen mën a toog jataay bu rafet ba ku nekk mën a sottante xalaat ci suñu biir, n'est-ce pas?
Naka noonu sax moom samp na ay laaj ngir ëllëgu Sénégal.
Ndax professeur Amsatou Sow Sidibé 35 ans, 35 at, mu formé ci ay juriste, formé ñoo xam ni bu ñu jógee suba ba ngoon li ñuy saytu mbaadu àq ak yelleefu doomu aadama yi dañ koy nasaxal. Ma ni damay laaj ndax kooku su amee ay problème ci réew mi muy indi muy problème mu justice ak problème yoo xam ne mën naa tas réew mi, xeex ñëw fi, xeexoo, xiiroo ak ŋaayoo, ma ni kooku war na noppi.
Gannaaw ba nga xam ne dàq nañ ko, ki nekkoon ministre conseiller moom am na benn tànk ci biti ci coalition Benno Bokk Yaakaar, dàqul sax ànd ak ñii di kujje gi.
Pafara ñi nga yàggatul entreprise yi dootuñu ci mën a rëcc assurance maladie ci biir kon këru liggéeyukaay yi. Conseiller technique ministre du travail moom moo ko xamle, moom Alpha Ndiaye, ni kon danañu taxawal ci lu yàggatul dara benn système d'informatisation ngir nag benn système d'information ngir daal boole ko këru liggéeyukaay yépp, ndax jàpp nañu ni yëf yi di doxee moom jamono da ko weesu. Moom conseiller technique boobee xëytan tey ji doon jiite benn lël ci wàllu assurance maladie ci biir këru liggéeyukaay yi, mu am kàddu yu mucc jibal dénk ko suñu ndaw Adjetala.
Tey dama ñëwoon fii présider cérémonie d'ouverture bi pour atelier bi lay bi nga xam ni moom mooy saytu mbirum IPM yi, xool si ndax seen informatique ak nañ ko la utiliser si seen liggéey ak si seen diggante ak pharmacie yi ak clinique yi ak ñëpp ñi xam ni ñoom ñooy seen naataangoo si biir dispositif boobu. Léegi nan lañu utiliser informatique si seen liggéey. Loolu daal moo taxoon ñu ñëw fii. Donc tey si organiser ministère bi organiser atelier bi pour waxtaanee mbir moomu. Dañu jëloon benn consultant pour mu saytul nu liggéey boobu. Consultant bi def na IPM yi nekk Sénégal yëpp. Léegi nag pare na liggéeyam. Liggéey boobu nag la ñuy jéem a xool pour mu waxtaan si seet lan moo fi am ak lan la ñu koy améliorer.
Dellusiwaat ci kon mbiri sous-préfet bu Almadies, ton di nga xamante ni wax nañu ko daal ni jibal na ko diggam ak Barthélémy Dias, rawatina ca terrain ba fële ca Sacré-Cœur, ca coow ya ca am. Mu xamle daal ni moom am na ci ay këyit te ni nga xamante ni sax loolee la ñu fa bëgg liggéey, ay bâtiment ak yu ni mel, centre commercial. Loolee nee na ca ndorteel la taxul woon a jukk terrain bu ni mel, te mi ngi yàq firnde yi te dana ci taxaw ci coow loolee dakk ca na mu gën a gaawee. Ñu ànd ci ak Chérif Dia ci leeral.
Kii mooy sous-préfet bu Almadies, maire Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias tuumaal ko ci coowal terrain bi nekk foofe ca boulangerie zone. Kilifa gi nag génn ay këyit yu wane ni moom deful lu dul rek àtte dëgg ginnaaw coow li dox ci diggante Barthélémy Dias ak association bi nekk foofee ca Sacré-Cœur.
Le 6 octobre, monsieur le maire ñëw na fii avec ses partenaires, mu présenter le projet de centre commercial sur le terrain de la boulangerie jaune. Bi mu ñëwee, woon na ma ne que yore na titre foncier boo xam ne mairie moo ko moom. Def nañu délibération ngay conseil municipal bi may na ko ndigal pour mu def accord ak les partenaires. Mu signé na contrat de bail ak société 37.5 pour réaliser le centre commercial et le centre événementiel. Sur la base de ces informations, man nee naa ko awma ci benn problème. Bi mu demee ba mu toll ak weer wala lu ko passé, ci la membre association des résidents de Sacré-Cœur 3 ñëw gis ma ne que ñoom d'accorduñu ci projet bi. Ma ne leen lu tax d'accordu leen ci projet bi? Ñu ne parce que titre foncier bi waruñ ci def centre commercial. Et puis amoon na coow bu fa nekkoon parce que maire bi ko jiitu woon defoon na foofu ay cantine ba ñu toj cantine yi, ba inspection générale d'État ñëw produire un rapport. Ma ne leen wax rek du tax man ma changer position. Monsieur le maire bi mu ñëwee daf ma indil ay kayit yu leer. Yéen li ngeen wax ni da ngeen may indil ay kayit yoo xam ne dinaa ko mën a exploiter pour ma mën a jël décision. Ci lañ dem.
Dëgg la, terrain bi mairie Mermoz Sacré-Cœur ñoom ñoo ko moom, wante kuréel gi di conservation de la propriété foncière moom bi mu leen koy jox tere na leen ñu def fa ñetti mbir.
Une semaine après, ils sont revenus avec toute la documentation. Mooy état de droit bi fi nekk. État de droit bi, waa domaine conservateur de la propriété foncière ñoom ñoo koy joxe. Ñoom ñoo am sañ-sañ naa ne que diw moom moom terrain bi. Ci kayit bi lu ñu wax, ñu ne commune d'arrondissement Mermoz Sacré-Cœur moom moom terrain bi. Kooku kenn werantewu ko. Waaye def ci teg ne am na ay interdiction, n'est-ce pas? Kenn warul changer destination terrain bi parce que terrain bi terrain sport la. Donc mairie bi moomeel bu moom terrain bi, affaire sport la ci war a def, mais moom centre commercial la ci bëgg a def. Donc affaire sport ak affaire centre commercial, c'est pas la même chose. Teg ci mairie bi ak SICAP yëpp amuñu droit changer loolu. Te SICAP moo joxoon mairie bi terrain bi, n'est-ce pas? Donc mbir maa ngi nii, c'est très clair. Ñoom ñoo moom terrain bi, mais li ñu fay liggéey na ànd ak sport bi ñu wax. Liñ ciy teg mais rapport inspection générale d'État mu ngi nii, c'est produit en 2008, lépp a ngi ci biir. Mënuma ci sori parce que c'est un document secret, n'est-ce pas? Donc man bi ma exploité conclusion yi, ma xam ne que ñii li ñu ma wax li dëgg la, mais ma bind monsieur le maire, ma bind ko une lettre. Lettre laa ko bind, du arrêté. Lettre bi lu ma ci jublu mooy fàttali ko li nga xam ne xewoon na ci terrain boobu, ci béréb boobu, ak prédécesseur am, ak cantine yi ñu démolir, ak rapport inspection générale d'État. Ma ne ko nag comme am na coow, am na contestation, li nga war a def mooy arrêté liggéey bi, nga woo waa association bi, ngeen waxtaan.
Sous-préfet bi nee na dina def kéemtulaay kàttanam ba fitna du dox ci diggante mairie ba ak askan wa, bu fekkee ni sax am na lu ko ëlëm ci doxalinu Barthélémy Dias moomu.
Waa association ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di plaindre, ñoom it jox naa leen copie pour ñu yéeg ne que bind naa maire bi ci mu arrêté liggéey bi, mais maire bi nanguwul arrêté liggéey bi. Actuellement, qu'est-ce qui se passe? DSCOS, dans ses prérogatives, ñoom ñoo ñëw xool ne que amuñu benn autorisation ci terrain bi, te li ñuy def àndul ak li nga xam ne looloo taxoon ñu jox leen terrain bi. DSCOS demandé leen ñu arrêté liggéey bi ba ñu fournir ay kayit yu leer. C'est en fin de mandat qu'il a pris la délibération. C'est pas avec le nekkul ak conseil bi nekk fii actuellement. 30 janvier 2014, kooku élection yi ñëwaguñu.
Parce que élection yi ñu ngi am le 29 janvier et le 29 juin 2014. Donc c'est à quelques mois mandat bële di jeex ci la jëlee délibération bi. Contrat bi mu ngi ko signé le 31 mars 2014, donc avant l'entrée en vigueur de l'acte 3. Donc tout ça, c'est des choses yoo xam ne moom su bëggoon lu leer dans la transparence, mais waroon na liggéey ak l'actuel conseil.
Sous-préfet bi li mu sàkku ci maire bi rek mooy mu dem waxtaan ak askanam ngir ñu seet ni juboo moo gën fitna gi.
Wax ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, ngu nga xamante ni nimiku nañu ko ci SAES na mu ko diggee woon, noonee la ko xëy dogalee tey ji ak suba. Nee nañ kon duñu faste xànc ak morom ma, bank nañ kon seeni loxo ngir rek sàkku ci gouvernement bi accord ya mu dëpp diggee woon ak ñoom mu doxal ko. Ci sem sit ñoom it accord yooyee ba tey ji la ñuy laaj nguur gi doxal ko, ba tax it ñoom it dëddu nañu classe yi. USEC ak grand cadre ñoom it xëy daje ak waaye taskatu xibaar yi, xam ne ni lëkkaloo nañu seen doole, fas yéene déposé préavis de grève artu nguur gi fan yi ñuy dëgmal. Nag ne nañ këyit boobee dana tegu ci taabaluk gouvernement bi. IFAN ndax dañu koy daal di gas suul ay collection mu ñu daal di leen di toxal. Laaj woowee nag jara laaj ci kàddu yi nga xamante ni gannaaw kàddu yi nga xamante ni SAES fésal na ko, Seydi Ababacar Ndiaye ak i naataangoom xam leen ni daal nguur gi waxtu wi ci tànk yooyu la taxaw, fexe ba boobee institut moom kenn dootul wax ay waxam. SAES it naqarlu militaire yi nga xamante ni delloo nañu leen ak doole fële ci école polytechnique bu Thiès. Ñu ànd ci ak di Saprera Jafara ba ci leeral.
Institut fondamental d'Afrique noire, IFAN, nekk ci yoonu naaxsaay, œuvre d'art ya fa nekk ñu déplacé ko. Lu ni mel la waa SAES xamle. Seydi Ababacar Ndiaye ak ñamu àndal jàpp ne dafa am ñu làqatu ci ginnaaw bëgg a naaxsaayal bërëb boobee.
Li la gën a soxal mooy collection yuy aar yi fa nekk nga xam ne amul fenn feneen ci monde bi, ñu jël ko pour dugal ko musée boobu ñu leen jox léegi. Loolu dafa ñaaw parce que Cheikh Anta Diop nga xam ne 30 at ngi nii bi mu fi jógee, li mu liggéey foofu ñëpp xam nañ ko. Ñun nag ba 30 at bi ñu koy fàttaliku tukkeem àdduna pour di def yu ñaaw yooyu, ñun ñu ne SAES dañuy leeral loolu, wane ne loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ay jafe-jafe du IFAN rek moo koy dund, école polytechnique bu Thiès niki noonu. Coow li sa école boobu mooy li ñu bëgg indiwaat militaires yi ca bopp daara googu. Seydi Ababacar Ndiaye xalaat ne militaires yi mën nañoo liggéey ak professeur d'université yi.
École polytechnique Thiès, xam ngeen ne ba fii ak amoon na 24 at militaires yi ñoo fa nekkoon. Te militaire, xam ngeen ko, takk der moom dañ koy jox ndigal mu wéy loolu. Jàngalekat université moom xelam lu ko neex mun na ko xalaat, lu ko neex mun na ko xalaat. Loolu mooy liberté académique. Xam nga ñaar ñooñu nga bëgg leen boole ci benn place béréb mun na indi histoire te amoon na. Loolu moo taxoon militaires yi jóge fa, école bi nekkaat civil. Ay ñu fa génne ñi nga xam ne kenn gisu leen woon temps bi école bugg a daanu, ñu ngi làqatu, kenn xamul fu ñu nekkoon. Tey ba ñu ba ndab yi, maanaam ndab yi ñu servir ko, taaj ko, ñu ñëw léegi ne nañ ko jox militaire yi. Loolu ñun duñ ko nangu, duñ ko nangu, dañ ko na ëllëg parce que histoire lay indi. Dafa mel ni ñu ngi jéem a jël enseignants yi léegi di leen jéem a téye comme ay genre soldat yoo xam ne mun nañ leen ay militaires, mun nañ leen commander.
30 at ginnaaw ba Cheikh Anta Diop dëddoo, ndono li mu fi bàyyi nekk ci yoonu naaxsaay. Syndicat autonome des enseignants du Sénégal fas yéene taxaw temm aar IFAN boobee, bërëb bu am solo ci cosaan ak aadawu Sénégal.
Des ci wàllu njàng mi ak SELS fële ca Tivaouane, ñoom ña ngay yartu di daal nañu bàyyi xel ci lii di nar a xew, ndax nguur gi ak na muy doxalee bu ñu moytuwul wàllu volontariat la ñuy daal di delloosi ci njàngale mi. Naqalu nañu it li mu jàngalekat yi nga xamante ni day gën di manqué ci daara yi. Secrétaire général SELS Souleymane Diallo moom moo ko xamle ci ndaje moo xamante ni syndicat bi doon na ko def. Kon lu toll ci 1500 ci jàngalekat bootu ci SELS di kon ay volontaire defoon nekkoon kon ci moomee ndaje. Des na ca dellusiwaat ci suñu yeneen i jokkoo. 22 collège, 8 ci école élémentaire ngir nag Casamance. Loolee mu soxal benn projet ngir daal njàng mi ci daara yu suufe yi fële ca Casamance gën a ñoŋ. Benn tournée la ñu ca def ca village yu bari diggante kon Casamance jàpp Frontière u Sénégal kon nag Gambie. Ministre de l'éducation Serigne Mbaye Thiam moom moo nekkoon kon ci boobee tournée, fàttali réalisation nguur gi, waaye it la nga xamante ni ci wàllu liggéey des na. Nee na kon dinañu ci taxaw. Ñu teew lay kàddoom ci micro Boubacar Diassi.
Ñoom ci seen bopp, ci seen làmmiñ, ñu ne bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, guléet ministre bu nekk ci ay fonction ñëw di saytu li nga xam ne moom la ñuy dund ci secteur am. Loolu sas la bu rëy pour ñun ñëpp. Waaye sas boobu nag, ki ñu ko njëkk a sas mooy président Macky Sall, chef de l'État, ne ministre bu nekk li nga xam ne mooy sa waar nga war koo bay ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci booru frontière ak réew yi ñu wër, rawatina frontière bi ak Gambie fii ci Casamance. Ku ci nekk na nga dem seet liñ ci war a def nga def ko ci. Ñu ñëw nag li nga xam ne mooy suñu waar ñu ko ciy bay, te loolu nag commencé wuñ ko ci visite bi, parce que quand même am na ay jéego yu ñu defagum fii ci département Bignona, ci ay tabax école, ci tabax collège.
Gannaaw wàllug kon lu jëm ci infrastructure yooyu, ñu wax ci tali Goudomp, capitale départementale bu Balantacounda. Ñoom ñu ngi ci jafe-jafe ci wàllu woowu. Ba tey ji nee nañ amuñu benn tali, ndax ci dolli yoon yu nga xamante ni ñoom ñoo fa jotaam jëfandikoo ko jafe na. Borom moto Jakarta yi donc ñoom ñoo fa mën a dem, te it sax dañu koy àndal ak coono. Situation boobee nag askan wi kon naqarlu na ko. Mairie ba xamle ni daal ci wàllu woowu ba tey ji ñoom it ñu ngi taxaw ngir xaar, ndax itam na ay dige yoo xamante ni nguur gi defoon na ko ngir jàppale leen ci boobee liggéey. Mu di reportage Bakary Konté, caméra Sala Sambo.
Goudomp nekk commune boo xamante ne ñu ngi koy créé ci 1990, nekk capitale départementale bu Balantacounda. Mu ngi am jafe-jafe ci ay yoon yi baax, ndaxte fii ci diwaan bi conducteur moto Jakarta yi, chauffeur yi ak population bi, ñoom ñëpp ñoo ko ñaawlu yoon yi nu ñu yàqoo. Ñoom nag ñi interpellé mairie bi.
Tali bi lu ñuy def si moto moo tax soo jëndee moto du gudd fan, parce que moto bi tout le temps day panne, parce que secousse bi ak soo jëlee client bi day am secousse quoi, day tax moto bi du gaaw, du gudd fan quoi. Ñu ngi ñaan mairie bi ñu defar ñu tali bi.
Sunu yoon yi fii dara baaxu fi. Depuis plus d'une décennie yoon yi nii lañ mel au niveau de la commune de Goudomp. Donc ñu ngi lancer appel, n'est-ce pas, autorités yi ñu fexe jàppale ñu ndax sunu yoon yi baax, parce que yoon yi yoonu ay yoonu développement la. Te comme ni ñu koy waxee, dëkk bu amul yoon bu baax rek, développement bi vraiment du dox quoi.
Municipalité bi di ne.
War nañu ñu bojj ñu, buñ ñu bojj, buñ ñu beddi, parce que ci la ñu bokk. Région de Sédhiou, bu ñu waxee tey, bu ñu waxee Sédhiou, war nañu wax Goudomp ak Bounkiling. Mais lu ñu gis Sédhiou am na 5 kilomètre goudron. Goudron axe bu jógee Sédhiou Marsassoum tamit dinañ ko goudronné. Goudron bi dinañ jox 3 kilomètres goudron Marsassoum, jox Madina Wandifa 3 kilomètres goudron. Ñu fàtte Bounkiling ak Goudomp ñi nekk chef lieu capitale départementale. Fu mu nekk nii, waa RN6 ñiy réhabilité yoon bi tamit ñu ngi ñëw, dugg nañ Goudomp, wax nañu ne ah, yoon yëpp lu laal RN6 bi wàcc biir Goudomp dinañ ko defar. Mais ñooñu ñoom léegi lu ñu gis vraiment gis nañ lépp soo xam nañ ne yoon yooyu duñ ko defar.
Population yi nekk fii ci diwaanu Goudomp, ñoom nag ñiy xaar tem ñi daal leen sampal ay infrastructure routière ci nu mu gën a gaawee.
Nasaraan, rawatina ci wàllu mbind mi, 150 at ci ginnaaw, diggante boobaak léegi moo yu bari soppiku nañu ci wàllug bind. Amit yeneen yoo xamante ni jàpp nañu ni danañu am ay changement, ñu xayma ko ci 2400 kon ci wàllu mot, ci diggante ay trait d'union wala ay accent yoo xamante ni danañu ko soppi wala sax yeneen i mbir. Changement yooyu yëpp nag du doon lu yomb ci ñenn ñi. Loolee ko xamle ni Diabou Touré, professeur la fële ci Institut français bu Dakar, Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dellusi na ci coppite yooyu ci wàllu kàllaama nasaraan, ci yenn mots yi la ñu cay mën a séntu ak la muy jur ci wàllu làkk gi. Aïssatou Paye Fall.
Léegi nag oignon nii lañu ko nar a bindee, i bi day tëb, trait d'union yi amoon ci mot composé yu mel na porte-monnaie dootul amati, langue de Molière bi jaxasoo. Waaye changement yooyu yëpp nag dina indi ay jiixi jaaxa. Professeur, lu si sa xalaat?
Waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoom nee nañu yooyu ñuy dindi ñu koy woyee ay accent circonflexe, ay trait d'union yi nga xam ne day boole ñaari Yu wute mu nekk benn. Ñoom nee nañu loolu daf lay won làkk bi na mu njëkkoon mel, muy changer di changer ba mel nii léegi, ndax ñooñu mooy ñiy gëstu kàllaama yi, mooy linguiste yi ñuy gëstu.
Wax ji bari na loolu. Réforme bi nag biñ ko naree def 1990 la woon, waaye lan moo tax ñu xaar ba léegi ngir ndax ko mettre en pratique?
Pour respecter règle français bi, ñoom seen niveau fu mu ne nii mayu leen ko, te wóorul itam ni liñ ci moyens yi ñu ci mën a def pour ñu yegg fa am nañ ko. Loolu moo tax li tax ñu koy changer fu mu ne nii. Ñoom pour ñoom, bu ñu dindee yooyu nga xamante ni day yokkal xale yi wala da leen di gàllankoor pour ñu bind bu baax correctement, ñoom pour ñoom loolu bu ñu ko dindee dafay yombalal xale yi mbind mi.
Moom nag professeur la en langue romane. Moom nee na changement ga baax na, dafa nar a jëriñ, waaye lii rekk moo ko ci jaaxal.
Mën na sax baax changement, waaye changement boo xam da ngay tëb changer, am na ñoo xam dañ leen formé ba pare, ca loolu la ñu tàmm, loolu la ñu xam, ca loolu la ñuy waxee. Boo bëggee changer aussi mën nga créer problème, mën nga créer problème enseignant bi, créer problème aussi xale yi.
Waaye bu ñu naree bind tête te dind accent circonflexe bi, jeune ñu dind accent circonflexe bi, ndax orthographe boobu nga xam ne bu bees la du changer sensu mot yi, ndax it du nekk ay faute ci grammaire? Waaye ñi ngi laajte itam ndax ñaari écriture yi ñoo nar a yem.
Aïssatou Paye Fall ñu koy gërëm, ndax dañuy des ak moom dem ba bitim réew yëri kon xibaar yi la ñu xëyee ci talaata ji, ñu ànd ceeg moom.
Réewum Algérie nag teg na tëralin bu bees, maanaam def coppite ci wàllum constitution am bi. Mooy ñetteelu yoon ñu koy def bi nga xamante ne Bouteflika mi ngi ci bopp réew mi ba tey. Ñi ne ci nguur bi nag gis ne texte gu bees gile dina yokk li nga xam ne ñi ngi koy tuddee wàllum démocratisation. Opposition bi ak société civile bi gis ne li ni mel amul benn yoon. Assane Moali nga xam ne mooy directeur rédaction bu quotidien bi tudd Le Temps d'Algérie nee na nag Bouteflika li ko neex rek la def ci constitution bile. Waaye bu loolu weesoo itam, constitution bu bees bile dina indi ay jéego yu mag ci wàllum démocratie, ndax dina jàppale ay entreprise privée yu bari. Loolu di wane it ubbeeku ci wàllum koom-koom. Lu ci mel ni délit de presse tamit dañu ko dindi ci constitution bu bees bile. Lu ëpp 100 nit nag ñoo wote constitution boobule, ñaar lànk ba tëdd ci suuf, 16 nag ñoom ñu bank seen ay loxo. Njiit gi di Bouteflika nee na nag ci waxtaan ba déggoo la ñu def constitution bile, waaye opposition bi ne ñoom kenn boolewu leen ci li ni mel. Ndawu réew bi nag ne nguur gi dafa war a delluwaat ci loxo ndaw yi, ndaxte 100 boo jël 75 ay ndaw lañu. Ginnaaw nag cong yi am ci réewum Syrie, am na ay ndawu réew mi ñu bari ñoo xam ne ñu ngi daw ngir génn dëkk bi. Ñoom nag li ñu bëgg mooy dugg biir Turquie, waaye fu mu nekk ni Ankara lank na ba bañ. Lenn daal lañu nangu mooy ne lu ci mel ne ambulance ak yenn camion yu mag yi la ñuy bàyyi ñu dugg. Njiit autorité Turquie nag fu mu nekk nii ñi ngi leen di defaral ay tente ngir ñu dëkk si. Defar nañu lu toll ci 8 tente fu mu toll nii. Ñi nga xam ni nag ñooy réfugiés syriens yi, ñoom nee nañu mer nañu ba futt ndaxte kenn taxawu leen. Opposition syrienne bi nag nee na lépp bu ñu xoolee bu baax, réewum Syrie ñoo jàppale ñi di réewum Ankara. Ca Allemagne nag accident bu metti moo fa am. Ñaari train ñoom nag ñoo mbëkkante foofu ca Bavière. Fu mu toll nii nag 8 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, lu ëpp ay téeméeri téeméeri nit am ci ay gaañu gaañu ca sudu Allemagne nag. Fu mu toll nii kenn nag mënagul wax lan moo waral jëye googule.
Dañ ci wax ci wàllu basketball ak national ci jigéen ñi, UGB Saint-Louis Basket Club, jongante bu ñu doon xaar la, lañ ci doon séntu yëpp na mel na ni troisième journée bi moom wone na ko ak gone yi Saint-Louis Basket Club. Ñoom ñoo mujj am ndam ci boobee match, 75-63 la mujjee. Terewul nag ci ñaari wàll yëpp seeni entraîneur ñu ngi naqarlu arbitrage ba na mu tëddee. Ñu teewlu leen, mu di Birahim Gaye ak Jupiter Niang ci micro Seen Diop.
Arbitrage bi baaxul tey. Ce sont deux arbitres de Saint-Louis ñoo arbitré, te waxuma dañ ma contre, mais dañu joué ci match bi. Dañu joué ci match bi. Bu ñu amoon nag des arbitres neutres ñoo xam dëkkuñu ci dëkk bi, mais doon na demee neneen. Mais tey jii dañu joué ci match bi. Bon, dañuy arbitré na match bu xaw a jafe, parce que UGB di joué ak Saint-Louis basket, ñoom ñu dëkk Saint-Louis di arbitré, dafa jafe.
Waaw, arbitrage bi décrier nañ ko, ni ñu leen lésé noonu lañ ñu lésé. Donc il faut que ñu composer ak arbitrage yi aussi, parce que man mënu am na yu bëre yoo xamante ni contesté naa ko, mais mënu ma si dara. Donc loolu la ñu mën, loolu la ñu def, dañu composer avec.
Daal di dal ci yéenekaay yi la ñu xëyee, njàngat li ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ki ne la Mam Bamba mi fi ne woon Sëriñ Bamba dem na jeewal te jeexul, nee leen ko léegi nag jeewal ci boppam moo far jeex. Ku bëgg xam li may wax, ubbi L'Observateur, page 7, la may wax ca la nekk. Màggalu jeewal gi ñu waroon a amal keroog samedi 6 fan ci weeru février, mu waroon a yem ak 33 bi yoon ñu koy def, xalifa général Mouride di Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, yéenekaay bi ne nañu moo joxe ndigalu ñu dàq ko ba jëmmi jamono. Li ko sabab, yéenekaay bi nañu moo di dañoo naroon a màggal ci fitna, ne résidence Khadim Rassoul ga ca jeewal moom la ñu saccagé, yàq ko ba mu yàqu yaxeet, tojote ko, dajj buntu yaak palanteer, tojote ko, jël moquette yóbbu. Ba kuréel gémbu daayira jeewal yi dajaloo daje ci seen biir, jiital benn waay bu ñu naan Souleymane Ndir ngir mu plainte contre X. Yëf yi, journal bi nañu ma nga ca loxoy gendarmerie bu Kokki. Li ñëpp jàppagum ne moo indi coow li mu di imam bu jeewal Serigne Cheikh Abdou Mohimina Mbacke, doom ci Serigne Muxtada Mbacke radiyallahu taala anhu, moo neexawul ak lenn ci kuréeli daayira yu nekk foofee, ndax dañoo jàpp ne moom Serigne Mohimina Mbacke dafa bëgg a jël pépp jël péfét aaki moo jeewal gi yëpp, fàtte ne ñeneen ñit am nañu ci wàll. Ba mu bëggee yaatal résidence Khadim Rassoul ga nag, ca la gaañi ne ko ku xamul suur naa ñu tëye sa loxo. Moom borom loxo bi di Serigne Mohimina Mbacke Muxtada, bi ko journaliste L'Observateur yi woowee téléphone démb di ko laaj lu xew, li mu leen wax moo dañuy saccagé résidence Khadim Rassoul gi, yàqate ko, def nañu lu raw li waa Sen Afrique defoon. Rewmi Quotidien xëy ñu fàttali li fi waa Sen Afrique defoon, mu di caricature Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Yéenekaay bi nañu njiital Sen Afrique di Mawrane Ben Yahmed nangu na ne dañoo juum foofee. Li mu nangul kay moo di ñuy méngale Sen Afrique ak Charlie Hebdo, nee na duñu benn. Rewmi Quotidien nañu waa Sen Afrique it nee nañu li leen gën a jaaxal moo di saaga yi ñu leen doon saaga ak tëkku yi ñu leen doon tëkku keroog ba ñu caricature borom Touba. Loolee moo leen jaaxal, waaye du leneen. Ma seeti leneen ci feneen. Professeur Amsatou Sow Sidibé, njiital kaar leneen mi Macky Sall bàyyi mu seeti leneen, mi ngi ci Walfadjri. Démb la doon nittali la mu dund ca palais de la République en tant que ministre conseiller. Amsatou Sow Sidibé nañu daj naa ca présidence lu mburu dajul cib taal, sonn naa fa. Ministre conseiller laa fa waan, waaye ministre conseiller boo xam ne ki nga war a conseiller, xelal ko, xalaat ko, doo ko gis guddi, doo ko gis bëccëg. Mënuma fexe ba toog ak président Macky Sall. Këyit wu ne bind naa ko, nu ne def naa ko ngir mën a dégganteeg moom, waaye jéego bu ma def fa la yam, leneen du ca toppaat. Amsatou Sow Sidibé nañu donte sax sonn naa fa, waaye taxul ma réccu li ma nangu woon a doone ministre conseiller. L'As, Grand Place, Enquête, Témoin ak Le Quotidien bokk nañu xëyee ci mbirum professeur Amsatou Sow Sidibé, mu di kàddu yi mu yëkkati démb: "J'ai souffert à la présidence", maanaam daj naa dëgg ca palais ba. Ci La Tribune, moom soxna si di professeur Amsatou Sow Sidibé di fi nitili li mu jàpp ne moo tax ñu dàq ko, moo di ay waxam da koo yemalewuloon ci biir, maanaam daf doon génn ci biti di wax. Professeur na li indi loole moo di ñi mu waroon a waxal ci biir, ñooñee la gisul, moo tax mu génnee ay waxam. Bu dee ay wax la ñu ko dàqe, professeur Amsatou Sow Sidibé ne ñu ci xët mu njëkku La Tribune: maa tay wax. Gars yi APR yi doon rayante ci seen biir keroog dimanche ca ginnaaw ray siddu, Macky Sall wax na ak ñoom. Populaire nañu démb la gisee ak ñoom ci salle des banquets ba ca Pele, wax na leen lu leer. Ñëwoon ca daje ba Abdoulaye Timbo la, maire bu Pikine, Abdou Karim Sall njiital ARTP, ministre Fatou Tambédou, Pape Ndong ak Awa Niang. Macky Sall wax na leen ni dëggam. Populaire nañu li mu leen wax moo di la xew keroog bu amaatee, yéen ñëpp lay dàq. Macky daf leen a wax loolee ba noppi jug ne wërëñ wan leen ginnaaw, bàyyi leen fa ñuy toog di xoolante. Populaire nañu daje ba matul 5 minutes. La Tribune ne ko ca la yam, daje 5 minutes la. Macky Sall dal ci seen kaw ne leen bett ngeen ma, liggéey laa leen sant, moom lay séentu ci ñoom. Ngeen nekk ca banlieue ba di xiiroo ko ŋaayo, waaye na leen biir ni bu boobaa danaa xam kan moo jàddu yoon, danaa tegi daan ci kaw ne dama koy dàq. Laas nañu jaruta wóoy ak di rafetal. Macky Sall dafa wolu démb ca palais ba responsable APR ya doon xeexoo ca meeting ba, toroxal leen ba ñu ne tot, mu dem baleen fa. Ne ñi ngi naan daje 5 minute la, journal bi nañu daje ba matul 2 minutes. Anki dina kay nañu moom président Macky.
Sall dalal na démb ñii di Conseil national de la jeunesse. Fa la leen waxee sax nan leen toog fii di wax waxi élection, naan date bi tey la ak suba la, nekk fii di werante, yokku tardement la. Bés bu ñu siiwalee projet réforme constitution bi ba noppi, danañu jàpp datub référendum, te bu boobaa danañu ko siiwal. Macky Sall ne ndaw ñi man duma ko fi toog di aakimoo ak nguur. Réew mu mel ne Sénégal nag ñu fi wax 180 parti, loolee ëpp na. Le Témoin mel na ko naan ko li ëpp du loolu. Li ëpp moo di ministre ak secrétaire d'État yu bari yi nekk ci gouvernement bi te amuñu benn njariñ ci réew mi, defuñu fi dara lu dul yokki dépense. Yan ministre la ak yan secrétaire d'État lañu? Le Témoin nañu ministre Fatou Tambédou la, Diène Faye, Khadim Diop, Moustapha Lo Diatta, Souleymane Jules Diop, Yakham Mbaye, Youssou Touré ak Moustapha Diop. Boo boolee ñoom ñëpp liñ leen di fay at mu nekk mat na 400 millions. Li ñuy yàq ci carburant toll na ci 132 000 litre. Genn wàllu million la ñu ciy jox kenn ku nekk, mu di 500 000 ngir sa wàllu téléphone, te loolee bokkewut ak dara ak indemnité de logement ak indemnité de déplacement yi, muy xaalis bu dul jeex. Caisse de dépôt et des consignations liggéeyal na réewum Sénégal xaalis bu dul jeex. Direct Info nañu njiit la Thierno Seydou Niane moo ko wax démb ba muy janook taskatu xabaar yi ngir siiwal bilan caisse de dépôt et des consignations. Nee na bilan bu leer la ñu def, boole ko liggéey bu mucc ayib, ne ci atum 2012 yëf yaa ngi tolloon ci 79 milliards, atum 2014 dem nañu ba ci 109 milliards 700 millions francs CFA. Am na it programme bu toll ci 5000 logements sociaux bu nekk ca Bambilor ak i liggéey yu wér te wóor yoo xam ne président Macky Sall ko def ba muy campagne. Thierno Seydou Niane, njiital Caisse des dépôts et de consignation, ne ñu ba tey ci xët mu njëkku Direct Info: suñu gestion amul lenn luñ ci mën a sikki sàkka. Sikki sàkka jeex na. Balla Gaye 2 du bëre ren. Triple S doomi Double Less, bàyyi ba Double Less moo ko xëy wax waa sunu làmb. Nee nañu Balla Gaye 2 dafa war a defarwaat ci wàllu gàllaaj. Année blanche moo ko jig, moo baax ci moom, ndax yaram bu sonnee dañu koy noppal. Double Less ne waa sunu làmb: tukki yu bari yi Balla Gaye di tukki, di dem ak dikk États-Unis, man loolee ay caaxaan laa ko jàppe.
Gërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñaanoon ak ñun benn waxtu ci xibaaru digg bëccëg bi, 19h30, 20h. Rédaction bi incha Allah dana dellu si fii ak boobu programme.